Yàlla beneen yoon ci fekkee gi ak tal gi, ba fas yéene àndaat ak yéen ci beneen jotaay bu bees ci seen biir émission Nidaawul Iman. Mu nekk émission bu nga xamante ni baaxoo ngeen alxames bu nekk ci waxtu wi ngeen di ci ànd ak RDB. Mu nekk benn ëtt bu dañ fi dalal ay boroomi xam-xam ak i gëstukat, di séq ak ñoom waxtaan ci ay tomb yi fasanti ko. Ci kaw loolu ñu ngi ziyaare mboolem borom xam-xam yi mës a jaar ci plateau bi, di leen ñaanal yal na Yàlla xëcc seen fan te yal na Yàlla barkeel seen xam-xam. Seen émission Nidaawul Iman tey dafa ñëw fii ci Tivaouane Peulh, ci cité Namora, fekk si fi kenn ci borom xam-xam yi, nekk gëstukat, nekk taalifkat. Mos nañu ko dalal ci plateau bi ci kër gi, waaye tey dañoo jóg ñëw fekk si ko ci biir këram, ci biir njabootam, ci biir daaraam. Mu dee Serigne Djiby Seye. Serigne Djiby Seye moom mooy directeur daara internat bu Iqra, nekk fii ci cité Namora. Ab gëstukat la, wante ab taalifkat la. Bokk na ci ay taalifam yi nga xamante ni def na ko mooy Laxdari yi, kii na ko ci olof, bind ko ci wolof. Xam naa dinañu wax pourquoi mu tàmm bind ci wolofal, te lu bari li ñuy gis ñuy bind ci arab bi lañuy bind. Traduire na it wala bind na it Masaliku Jinaan bu Serigne Touba Xaadimu Rasul, def na ko ci wolofal, waaye bind na it téere ci jaar-jaaru Serigne Touba. Loolu lépp mu ngi ko def ci wolofal. Serigne Djiby Seye moomu mooy sunu gante. Sëñ Djiby, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di am kontaan bu baax ci dalal bi ñu dalal fii ci sa biir njaboot, ci sa biir béréb, ci turu RDV ak ci turu Desk Islamique ñu lay wax salaamaaleykum.
Waaleykum salaam yaa Oustaz. Kon ñi ngi wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, asalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi din. Kon Oustaz, maa ngi lay fay ab nuyoo, waaw, di la sant bu baax ak équipe technique bi nga àndal, bàyyi ko ba RDV ñëw fekk suñu fii ci barab bi muy Tivaouane Peulh Cité Namora ni nga ko waxee. Di nuyu itam mbooleem téléspectateurs yi jàkkaarloog ñun ci RDV ci jataay bu am solo bii di Nidaawul Iman, nga xam ne jataay la boo xam ne dëgg la jaaroon nañ fi, waaye léeg-léeg ñu topp ko, ngeen dalal ci ay boroomi xam-xam yoo xam ne saa buñ leen déglu rek jëlee ci ndollal. Tey nag xam naa ne ay borom xam-xam ñoo daan ñëw, waaye tey ab dongoo ñëw, waaw, fas yéene jéem rek, rawatina ci mawdu bi nga xam ne moom lañ war a waxtaanee, te mooy li sabab daanaka dikkub doomu aadama ci kaw suuf. Yal na Yàlla jubal xel mi, jubal làmmiñ wi, ba lépp luñ fi wax rek mu dëppoog lu suñ borom gërëm. Jërëjëf yaa Oustaz.
Jërëjëf Serigne Djiby Seye. Comme ni mu leen ko waxee wala ni mu ñu ko waxee, dañu fas yéene séq ak moom waxtaan ci mission doomu aadama ci kaw suuf, ndax dañuy xëy rek gane si àdduna, te bis dina ñëwit ñu génn àdduna. Diggante boobu nag, diggante dikk bi ak dem bi, lan lañu fi war a nekkee? Lu tax Yàlla tànn ñu indi ñu fi? Am na sabab, waaye laata ñuy ñëw ci sabab boobu, sëñ bi, dañuy gis sëñ bind ngay tàmm waa ngay faral di bind ci wolofal, te boroom xam-xam yi mel ni yéen fii ci réew mi, ñi ci gën a bari li ñuy bind ci làkku arab lañ koy bind wala ñu bind ko ci làkku français. Lu tax nga tàmm wolof, tànn wolofal bi?
Waa jërëjëf yaa Oustaz, loolu moom dinañ sawar lool ci jéem koo tontu, ndax xam-xam dafa yaatu. Xam-xam lu mu yaatu yaatu it, làkk woo ko mën a jàngee daanaka xam-xam la lay jural rek. Boo ko doon misaal te dafa mel ni ki jàng médecine ci arab fi ne, boo demee ca réewi arab ya, am na ñoo xam ne ñoo fay faj, te li tax ñu mën a faj jànge wuñ ko ci français bii ñu xam ñun, ci làkku arab lañ ko jàngee. Ki ko jàng ci français it, boo demee ci réew yi ñu koy jàngee ci wàllu français, médecin lay doon. Nit nga xam ne ki ko jàng ci arab noonu lay nekkee médecin, ba ci ki ko jàng ci anglais, ki ko jàng ci chinois, ki ko jàng ci portugais. Buñ ko jàngoon ci wolof it, kee lam xam moom képp nga xam. Kon dafa mel ni làkk, ni ma koy faral di waxee, dafa mel ni ndab, waaye ndab mi li ci biir daanaka moo koy jox solo. Su ko defee nag, lu mel ni làkk wolof mooy làkk bi nga xam ne li ëpp ci réew mi moom lañ gën a jekku, moom lañ gën a jekku bu baax a baax a baax. Moo tax bëri na xam-xam yoo xam ne mi ngi ciy téere, waaye bind biñ ko bind ci arab moo tax daanaka ñi nga xam ne wolof képp lañ dégg duñ ko mën a jëriñoo. Te xam-xam bu nekkee ci làkku arab, li fekk feroo ijji, gannaaw boo feree ijji nga mën a dawal, mën a liir loo xam ne dañ ko bind ci arab, gannaaw boo ko mënee liir nga mën a dégg arab, ba li nga liir nga xam lan la, xam-xam ba ca nekk dalay sori.
Mel ni que état bu gudd la.
Bu gudd gudd la, te jar na ko it nag, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne Sàkku ji leen xam-xam farata la ci jullit bu góor, farata la ci jullit bu jigéen. Te gannaaw moom Yàlla dafa dogal mu nekkoon arab, làkk arab, arab yi njëkk mos la ca moom. Kon ñoom it lañ yëgoon ci moom, buñ koy bind di ko nettali, daanaka ci làkku arab lay jaaree. Alquraan yi suñ borom moo ko wàccee ci moom, waaye nag dane inna anzalnaahu quraanan arabiyan. Kon ñun ñi ajam, faaw buñ bëggee xam ci alxuraan dara, dégg ko, xam li ci suñ borom wax, faaw ñu jàng làkku arab. Su ko defee nag, woroomi xam-xam yi nga xam ne jekku nañ làkku arab, xam-xam ya fa ne te mu soxal bépp jullit, ndax jullit bu ne war naa fexe ba xam nan lay jaamoo boromam, lan moo ciy farataam, lan moo ciy sunnaam, lu ko Yàlla digg, yonent saa salaam lan mooy ay xaddisam, lan la jàngale. Loolu nag gannaaw ci làkku arab la, làkku arab bi dafa tax mu sori ñu bari. Tey bëri na ci réew mi ñoo xam ne ay jullit lañ, waaye boo leen ne woon loo ma mën a xibaar ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lim la ci mën a xibaar bariwul, ndax xëy na làkku arab la te déggul arab. Te loolu kawteef la. Yow yonent bi moom lañ yónni ci yow, ay waxam moom nga war a jëfee. Laxat kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana mooy sa modèle. Te yow xamoo waxinam, xamoo jaar-jaaram, xamoo dundinam, dana kéemaane. Kon ñi Yàlla dogal ñu jekku loolu, war nañ ko mën a jegeel nit ñi ci indil leen ko ci làkku wolof. Loolu lañ jéem. Moo tax téere bi njëkk a taalif ñu tuddee woon ko Jàngal sa diine ci wolof. Te booba dañ gis ne jullit bi li muy yittewoo bi mu nekkee ci laytaay ya nga xam ne ma ngay soog a gane jamono ba bañ koy denc ci biir bàmmeelam, lépp lu mu fi yittewoo ci diggante bi nan la koy defee, ñu indi ko ci làkku wolof, ci julleeg, ci woor ak ci azaka ak aj Màkka ak lu mel ni tudd doom ak jullee néew ak faseek takku soxna ak yooyu yëpp ya ca aju ba ci xarafal ak yu ci bare bare bare, ñu indi ko ci làkk wolof, ba ci tasawuf. Waaw, la mooy sëriñ bu mat sëriñ, luñ koy doyee, tarixa lu ko tax a jóg, yooyu yëpp ñu indi ko ci làkk wolof, nga xam ne boo ko jàngee yow yaa xamal sa bopp. Ndax léeg-léeg ni day toll ci at foo xam ne day am kersay laaj. Waaw, boo amee kersay laaj nag te téere boo xam ne mën na laa xibaar la nga waroon a laaj amoo ko, day doy waar, ndax déggoo arab. Buñ la ko bindalee ci wolof mën na laa jàppandalal yu bari. Téere ba ca toppaat it mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, jaar-jaar ak jàngale. Te loolu tam liñ ci jublu woon rek mooy laabire suñuy mbokk julli, suñu mbokk taalibe rawatina. Ñu ci baree bari dañuy bëgg sëñ bi rek, waaye bëgg sëñ bi bu fekkee xam-xam laluwu ca, dégg sëriñ bi laluwu ca, boo xefee toppin ba mën naa bañ a rafet. Parce que sëñ bi boo xamul jaar-jaaram, xamoo ay jàngaleem, mënoo koo topp topp boo xam ne topp bu mu gërëm la. Ñu ne nag nañ indi jaar-jaar yi, jëlee ko ci téere bu tuddoon Irwa Unadim, te sëñ Mat Lamin Jóob Dagana taalif ko ci jaar-jaar yi sëñ bi, ñu jéem ko indi ci làkku wolof. Ba ca desaat nag mooy yenn tomb yam daan tombal mag ñi, ñu indi ci lu mat 500 ci làkku wolof. Waaw, ak yenn wasaay wa yoo xam ne sëñ bi moo ko bindoon ci làkku arab, ñu indi ko ci làkku wolof. Xam nga loolu taalibe bi ne taalibe sëñ Tuubaa la, bu ko jàngee xam ne sëñ bi lii la digle, lii la tere, bu fa bàyyi ko topp sëñ bi dana jàppandi ci moom. Te gannaaw sëñ bi lim bind li ci ëpp ci làkku arab la, te gaa yu ci bare bari jekkuwuñu arab, su boobaa toppin ba mën naa bañ a mel ni mu war a mel. Te la ko def rek mooy ñàkk xam-xam. Waaw, téere bu mujj bi nag mooy Masaalikul Jinaan ci làkku wolof. Te mooy lii rek, loolu lañ ci jublu woon. Téere Masaalikul Jinaan, ndax tur bi ñu bëri koy dégg ndax jumaa ji, waaye jumaa ji daa am turandoo. Turandoo bi nag téere la boo xam ne sëñ Tuubaa moo ko bind.
Turandoo bi moo jiitu jumaa ji.
Moo mag jumaa ji lool sax. Waaw, am gum am solo nag moo tax ñu tudde woon ko pàkk ba jumaa ji tey buñ nee Masaalikul Jinaan ñu bëri seen xel dem ca jumaa ja, waaye nag nañ bàyyi xel téere bi nga xam ne daanaka pas-pasu jullit. Sëñ bi wax na ci biir ne fa jiitu fiihi bi kitaabin xat xawaa shifa aman asqama qalbul xawaa. Sëñ Tuubaa nee na indi naa téere bi loo xam ne képp ku bànneex ràggal sa xol, boo jàngee téere bi mu saafara ko. Te tey fi jamono toll ci xol yu yàqu, waaw, téere bu mel noonu nag ñu gëstu ko, xam li sëñ Tuubaa wax ci biir, lu ama am solo la.
Mu mel ni ki yombalal nga ko bokki jullit ñi, mais ñoom nan la ñuy accueillir liggéey bu rëy boobu?
Waaw, macha Allah, loolu moom wax dëgg Yàlla daanaka amul téere buñ ci móol boo xam ne moolaatuñ daanaka. Xanaa Jàngal sa diine ci wolof ba lañ njëkkoon a génne, waaye daanaka lañ ca génne woon lépp mbokk yi jël nañ ko. Waaw, bañ mujj jël sax PDF bi tabal ko ci internet, nga xam ne fu waay nekk ci àddina da koy mën a télécharger boppam. Te seetlu naa ne ba may mujjee xool téléchargement yegg na ci 10 000. Waaw, daanaka 10 000 téléchargement. Xam nga loolu mooy nit ñi seen diina soxal na leen, rawatina boo leen ko bëggee jàngal ci làkk wi ñu dégg. Suñ borom wax na ci alxuraan ne wa man arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmihi. Gis nga, parce que yonent bi bu ñëwee di làkki arab te yéen ngeen di wolof, su boobaa day doy waar, waaye làkk wi ngeen dégg ci lay wax ak yéen. Léegi nag yonent bi gannaaw suñu borom dana ko inna arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas, nga xam ne mbooleem nit ñi ci la ko yónni, lam ko yónni da ko wax ci arab, kon nag faaw ñu traduire ko ñi nga xam ne ñooy ajam yi. Waaw, su ko defee ñu mën a xam ne kat lii mooy message yu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Su ko defee ñu mën koo jëriñoo. Ba ci si Amadou Bamba jaar-jaar ak jàngale, daanaka muul nañ ko ay yooni yooni yoon, liñ ci muul ëpp na 3000. Te wax dëgg Yàlla mbokk yi jël nañ ko bu baax, ba dañ mën mujj jël PDF bi it tàbbal ko sur internet, nga xam ne foo ay nekk ci àddina bi mën koo télécharger, jàng xam jaar-jaari sëñ bi, xam ay jàngaleem, ba boo fa bàyyi ko topp sëñ bi dana jàppandal. Benn mag mu baax day wax ne bëgg sëñ bi baax na lool, waaye dégg sëriñ bi moo ko gën. Parce que soo bëggee sëriñ bi te déggoo ko, boo ko bëggee topp Na nga ko yaakaaree rek nga koy toppee, te xëy na mën naa bañ a baax, waaye boo ko bëggee te dégg ko, su boobaa nag bëgg gi xam-xam moo koy womat, te fu mu la jaarale rek aw yoon wu leer lay doon. Su ko defee nag moo tax mbokk yi téere ba soxaloon na leen lool, ba tey jii ñu ngi koy laajaat ba ci Masaalikul Jinaan bi ñu ci njëkkoon a génnee lépp jeex na, ba fi mu ne ñu ngi nisër sax muulaat nañ sax yoo xam ne yu yees la incha allah, ngir mbokk yi mën koo jëriñoo.
Bi ngay bind téere yooyu, kii lettre latin bi nga doon utiliser wala lettre arabe bi?
Xam nga arabe bi moom daanaka arabe buñ bind, wolof yuñ bind ci arab, loolu moom koo gis mu jekk ko, boo ko joxoon Masaalikul Jinaan bañ bind ci arab, boo xefee dana ko mën a jàngal boppam. Moo tax daanaka ci latin bi ñu yoonal lañ koy bindee. Waaw, nga xam ne yow boo jàngee français ABCD, parce que looloo nekk ci mbir mi, nit ki jot gi muy jox ABCD ba boo ko joxee ab journal buñ bind ci français mu mën koo lire, gis nga li ko mën loo loolu moo ko xañ arab. Boo seetloo ñu ëpp ci réew mi, li la xañ ba buñ la joxee alxuraan mënoo cee xam lu bari, buñ la joxoon téere Masaalikul Jinaan ci arab mënoo cee xam lu bari, dafa am sa jot feneen foo ko dépensé. Da ngaa nekk ndaw ñu yóbbu la primaire, nga jóge fa dem collège, jóge fa dem lycée, jóge fa dem université. Gis nga jot googu nga def foofu ci tubaab bi moo tax ku la jox alxuraan doo ca xam dara, ku la jox laxdar yi doo ca xam dara. Waaye ka nga xam ne moom dafa xañ boppam fële nekkoon ca daara ja, boo ko joxee lii dana ko mën a jàng. Moo tax daanaka ñi nga xam ne tubaab bee leen teel a këf, mel ni da leen gëmloo ne xam-xam pire mooy nga fexe ba xam A B C D, bu ñu la joxee ab journal nga mën koo lire nangam, yaay intellectuel bi, te sa diine xamoo ca dara, yow kii waxu la li wér. Waaw, un intellectuel mooy kuy jëfandikoo xelam. Bu dee yow sa diine xamoo ci dara, bu ñu la farata ak sunna mënoo koo wax, ñu bëgg loo gëm ne yaay borom xel, xanaa yaay borom xel ci tubaab bi de, waaye du ci suñu borom. Waaw, moo tax Yàlla bu ne aksarum laa yaqiloon rek, su boobaa bëri na ku ñuy tuddee intellectuel te mi ngi ci laa yaqiloon googu Yàlla wax, parce que sa borom bu dee sa digganteeg moom dara leeru ci, ah, bu ñu la am nga xel, sa xel des na.
Kon mel ni kenn nattuwaay bi ni tubaab bi di nattee ak ni alquran di nattee wala Yàlla wala islam.
Loolu ak a neex a gis. Xam nga Yàlla bu ne aksaruhum laa yubsiroon, li ëpp ci nit ñi gisuñu. Kasa demal ci ni tubaab bi nattee, nga ne leen Sénégal ñiy gis ak ñi dul gis ñan ñoo ëpp. Yaakaar naa ñi gis la ñuy wax de, waaye Yàlla nee na ñi gisul ëpp nag. Kon dafa mel ni ñun ni ñuy nattee gis ak ni ko suñu borom di nattee bokkul. Waaw, dafa am lu Yàlla bëgg ñu gis ko, li fekk gisuñ ko ñun ay gumba lañ fa Yàlla. Xam nga tey ñiy seetaan télé bi yëpp, xam nga nekk nit moo tax nga mën a toog seetaan sa télé di bàyyi xel émission buy jàll, waaye loolu rek doyul, war ngaa toog nag càmbar ne man maay kan. Benn borom xam dafa wax ne képp ku di nit war naa laaj boppam fan laa bàyyi ko, fa ma bàyyi ko kan moo ma fa jëlee, fii ma ñëw lan moo ma fi indi, bu ma fi bàyyi ko fan laa jëm, ilaa ayna azhab. Gis nga laaj yi képp ku ko saafara daanaka sa dund dafay am tawféex. Te léeg-léeg laaj la yoo xam ne boo ko laajul sa bopp sax léeg-léeg mu gane si la. Bu la ganesee nag li ci ëpp vide ngay gis rek, fan laa bàyyi ko. Ñu bari boo leen ko laajoon dañ naan ah ci Yàlla rek daal di fay yem. Kana ñu fa jëlee Yàlla, fii ñu ñëw la moo ñu fi indi, ñu ne jaamu Yàlla képp képp moo tax suñu borom sàkkuñu, buñ fi bàyyi ko fuñ jëm ci Yàlla. Kon mu mel ni laaj yooyu ku ci bëgg a tontu faaw nga gëstu ji sa borom. Nit li fekk mi ngi réeree boromam mënta xam boppam. Kasa loolu dafa dëppoo xaddisu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu, képp ku xam boppam xam boromam. Nga déggee ci ne kon képp ku réeree boromam réeree boppam. Dama koy faral di wax ne nit dafa am lum nuróol lu bokkul ak moom, te bu réeree boppam loolu mu nuróor lay jàppee boppam. Nit dafa nuróog yaramam. Xam nga tey yaram bi moom lay faral di misaal ne képp ku taxaw ci kanam seetu la ngay gis lépp sa yaram la. Léeg-léeg nga dégg ne dama rafet, wala nga ne dama ñaaw, wala dama ñuul, wala dama xees. Loolu di ñuul ko ñaaw ko xees ci attee doomu aadama yi bokkul ak nit. La lay xamal ne bokkul ak nit mooy jamono jooju kooku bu faatu woon la doon feeñ ci seetu bi te du ma nga fa, waaye dañ naan diw dem na, ay waay jibi de naxe na ba dem rek. Te moo ne lay feeñ ci seetu lépp mi ngi ci biir néeg bi. Te njëkk lool di dem, yow lool di feeñ ci seetu bi nga jàppe sa bopp, loolu nga jàpp ne mooy nit. Kon loolu nit di nit daa soloon loolu ni ngay solee sa yére. Xam nga yére bi fi mu ne su may yëkkati sama loxo gis nga yére bi ni muy yëngatuwaale, tànk bi booy dox ni muy yëngatuwaale, li nga ko solo tax. Waaye boo ko summi woon daanaka danaa nemm. Gis nga noonu ngay yëngalee yére bi ndax sol goo ko sol, loxo biy jógit, tànk biy dox ak nopp biy dégg ak bët biy xool ak lépp nit a nekk ci biir jëmm ji, sol jëmm ji moo tax. Léegi nag gannaaw nit ak jëmm ji dañoo yàgg, da ngay dem ba jaawale jëmm ji ak borom jëmm ji muy nit. Moom laa koy faral di misaalee ci oto. Léeg-léeg nit yàgg ak otoom ba nga xam ne léeg-léeg bu la oto bi rombee rek nga ne ay waay Oustaz Baye Tuuti romb na ma, te moo ne gisoo Oustaz Baye Tuuti de, oto bi rek nga gis, dañoo yàgg a tax.
Niki noonu portable yi, léeg-léeg nga dégg ku ne sama batterie daa wàcc, te moom amul batterie, waaye batterie téléphone bi la ci jub, ndax téléphone bi da koo jege. Noonu la ñu yére yi jegee, ba léeg-léeg nga taqal nit ci yére, mu ne taqal nga ma, fekk ne ci yére yi rek la dal. Mënoon naa teg nee la taq ak yére ba nële, moom jaar nee, waaye jege gum ko jegee tax. Nit noonu la mel ak yaramam, mais nit ak yaram bokkuñu. Te yii gëstu bi ngay gëstu sa borom, gëstu alxuraan, gëstu diine, ci ngay dem ba xam ne ndekete yaram wi lii la laaj. Bu waree lekk joxal mu lekk, bu waree naan joxal mu naan, bu waree sangu joxal mu sangu. Waaye yow nag boo waree lekk ak naan ak sangu foo koy defee? Loolu nit da koo yittewoo. Waaye bu fekkee yaram wi rek kay set, yaram wi lekkay lekk, yaram wi rek kay naan, bés boo faatoo yaram wi de la nga ko joxoon mu lekk ko ma nga ca biir ba, waaye yow génn nga ko ba ko fa. La nga ko joxoon mu naan ma nga ca biir, waaye génn nga ko ba ko fa. Na nga ko doon sangee, yére ya nga ko sololoon lépp ma nga fa, yow dem nga yow. Yow nag ndax lekk nga yow, ndax xiifoo yow, ndax maro kasa yow, ndax set nga? Te kooko am solo di, kookoo am solo. Kooku nag bi ngay dund, boo daggee sa diggante ak sa borom, kooku du lekk, kooku du naan. Ndax boo seetloo suñu borom da koo leeral. Gis nga aadama bi ko Yàlla sàkkee, dafa malaaka yi neen su jootal leen ko, malaaka yi su joot. Loolu borom xam-xam yi war nañ cee defi gëstu bu baax, ndax malaaka du sujjootal, du tarbiyu, du jaamu, du jëfee lu dul ndigalal borom. Te moo ne malaaka sujjootal na suñu maam aadama. Iblis keroog daa lànk. Bi ko Yàlla ne lu tax nga lànk, dane ko yaa ngi ko sàkk ci ban, man nga sàkk ma ci safara. Mais li Iblis gis daanaka moo ko jural musiba, ak li malaaka yi gis bokkul. Malaaka yi dañ gis leeru Yàlla gi ci aadama. Fa iza sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi, bi ma préparé yaram bi wa yaram bi mel ni mu war a mel, sama ruuxu laa ci tàbbal. Malaaka yi leer googu lañ su jootal, te leeru suñ borom la. Waaye Iblis mi gis yaram, boo seetloo loolu moo topp ñu baree bari, ñi seytaane jàpp ñu ci baree bari, yaram la ñuy xool rek, joolaa la, pël la, tukulóor la, nit ku ñuul la, mu jur racisme ak mbañante goo xam ne kéemtaan la. Waaye bu ñu xooloon li ci biir te mooy leeru suñu borom googu, jawhar boobu leen, ku xool sa morom sa bopp ngay gis. Da ngay xam ne lii doxal kële mooy doxal kii, mooy doxal kee, kon ñoo bokk benn ndey, ñoo bokk benn baay, mooy ñoo bokk cosaan. Waaye bu ñu xoolee la Iblis doon xool muy yaram wi rek, dama naan tubaab la, man nit ku weex la, moom nit ku ñuul la, moom nit ku nangam la. Te loolu wax dëgg Yàlla bokkul ak doomu aadama dëgg-dëgg. Ak kasa zawahir kese la. Waaye zawahir mooy feeñ, waay ki ciy feeñ na kan la? Kookoy nit piir. Kooku daa war a lekk, kooku daa war a naan, kooku dañ ko war a wodd, kooku dañ ko war a defar ba mu baax. Bëri na koo xam ne biteem nii moom tubaarkàlla, boo xoolee yére set na, boo xoolee yaram wa set na, waaye xol ba baaxul, xol ba laabul. Xol boobu nag mooy dëgg-dëgg nit. Moo tax dégg suñu borom wax ci alxuraan ne yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa laa bi xalbin salim. Bis penc alal du fa jëriñ, doom yu bari du fa jëriñ, lana fay jëriñ mooy xol boo xam ne dafa mucc ayib. Xol bu mucc ayib mooy loxo dafa am ku koy wax jàppal, bët am ku koy wax xoolal, tànk am ku koy wax doxal. Kooku di joxe ndigal te nekk ci biir, kookoy doomu aadama, kookoy nit piir, kooku la ñuy defar. Kooku nag bu ñu ko xasee ba defar, lépp lu cër ya yëngu day daal di baax. Waaye kooku bu defarul, cër ya moom mënta yëngu lu baax. Moo tax sell ak sellal am solo, xam sa bopp itam am solo. Boo xamee sa bopp day tax bu yaram wi waree lekk nga xam li nga koy jox, waaye yow tam boo waree lekk nga xam li nga koy jox. Mi ngi mel ni yor sa oto rek, boo waree vider vider, boo waree def gasoil def gasoil, boo waree def ndox def ndox. Waaye yow miy dawal oto bi soxla nga ndox, soxla nga lekk, soxla nga naan. Bul topp oto bi daw rek. Oto bi jox ko li nga wax kasa, joxal oto bi li nga ko war a jox, jox sa bopp li nga war a jox. Loolu nag niñ koy defee ci oto yeeg suñu bopp, bëri nañ ñu koy def ci seen yaram te fàtte seen bopp. Yaram bi dañ koy jox mu lekk, jox ko mu naan, ak kasa, ah, jëmm ji daa raglu.
Te jawhar bi
Jawhar bi dundaloo ko, ak kasa. Bëri na koo xam ne jawhar bi bu mënoon a yuuxu dana yuuxu.
Te solo si foofu.
Parce que ay at a ngi nii yoo xam ne bàyyiwu ko xel ci dara, waaye jawhar bi dana tegg rek. Waaye gannaaw yaram nag moom, boo ko joxul mu lekk mu am lu mu la yëgloo. Waaw, boo ko joxul mu naan mu am nu mu manifesté, suba dañ koy ragal. Fi ne yaram bi bu tawatee ñëpp dem hôpital, te lañ ciy ragal sax wax dëgg Yàlla yaram bi du moo koy def. Yaram ndax mooy rey boppam? Déedéet, Yàllaa koy nattoo tawat. Waaye ku sa yaram tawat nga seeti ku la faj. Waaye léegi xol bu tawatee lu koy faj? Ruuxu bu amee jafe-jafe ci yëg boromam, dellu ci boromam, lu koy faj? Loolu mat naa xalaat, mat naa bàyyi xel. Waaye jullit ñi ñu ci bëree bëri daanaka liy faj seen yaram moom xam nañ fa ñuy dem ngir mu faju, bu wéree it xam nañ. Waaye nag liy faj suñu jëwhër boobu leen ba li taxoon suñu borom wàccee ñu ci kaw suuf ñu mën koo matal, te mooy ñu jaamu ko. Wama umiroo ilaa li yabudullaha muxlisiin lahu diin. Jaamu Yàlla gu sell dafay ànd ak jëwhër boobu sell ba genn taq-taq du ko laal. Loolu nag boo xamee sa bopp rek di nga liggéey bu baax a baax a baax ci jëwhër boobu, te boo ca liggéey woo rek rëccu képp lay jur boo liggéey.
Mu mel ni ki Yàlla li mu bind ci ay mbindeefam bari na. Ba wax na ne wa yaxluqu maa laa taalamoon. Am na benn borom xam-xam bu wax ne maa googu sax ëmb na loo xam ak loo xamul rek mu ngi ci biir maa googu. Waaye mu tànn doomu aadama min saa'iri li nga xamante ni moom la bind. Li mu bind lépp mu tànn ci doomu aadama, def ko mu nekk représentant ci kaw suuf.
Loolu nag oustaz dafay cër boo xam ne doomu aadama bu ne bu xoolee rek gis ko. Xam nga tey réew moo dem ci àddina, la fa daje ci mbindeef kenn xamul nu mu toll, ci jinne, ci malaaka, ci mala, ci géej geeg ña ciy dund ak jant beeg weer weeg nangam ak nangam ak nangam, espace bi tout, suuf ak lépp ci réew lay daje. Waaye buñ nee kuy borom réew mi, kan mooy président bi wala kan mooy njiit li, doomu aadama rek ngay dégg kese. Loolu nag la muy tegtale mooy xilaafa gi nga xam ne Yàllaa ko ko jox ci kaw suuf. Yàllaa jël doomu aadama def ko kuutalam. Bu fekkee nag kuutaay li mat na, ki nga wuutu doo wuuteeg moom. Tey buñ nee mudir mooy oustaz Cheikh Tidiane Bitèye, tey de am na ngànt ba teewul, am na ku ko fa wuutu. Waaye léegi ka ko fa wuutu sañ na faa doxal lu bokkul ak mudir la mu bëgg? Sañu ko. Ñun doomu aadama yi, ñun ñooy kuutalu Yàlla ci kaw suuf. Kon li fi Yàlla bëgg ñoo ko war a doxal, li fi Yàlla bañ ñoo ko war a bañ. Waaye buñ bëggee di xëy ci li Yàlla bañ, di gont ci lim bañ, wëlbati ko bëgg ne ñoo ko wuutu, wuutu wuñ ko. Te li ci doy waar mooy su boobaa kuutal gi wérul kasa. Te moo ne malaaka yi de te daa mel ni waxoon nañ ko suñ borom. Waaw, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Loolu boo xoolee kaw suuf doo ko gis. Ñoo doomu aadama yoo xam ñi ngi fiy yàq, doomu aadama yoo xam ñi ngi fiy tuur deret, yaa ngi koy gis. Te moo ne Alxuraan da koo leeral, parce que malaaka yi bi ñuy wax loolu boobu wax nañu aadama ñëwagul. Te malaaka yi boo demee ba ci biir sootu Baqara di nga dégg ñu ne suñ borom laa ilma lana illa ma alamtana, amuñu xam-xam ndare loo ñu xamal. Kon bu malaaka yi ni bu doomu aadama ñëwee dana tuur deret, dana yàq, kon ci xam-xamu suñ borom lañ ko tibbee wax ko. Moo tax bi doomu aadama ñëwee def na ko. Waaye ñi sàggan nag wan ginnaaw seen borom ñoo koy def. Waaye dégg nga la ca Yàlla tegoon, inni a'lamu ma la ta'lamun, xam naa lu ngeen xamul. Loolu nag ku seetantal da nga xam ne dana am ñu tuur deret, dana am ñu yàq, waaye dana am ñoo xam ne duñ tuur deret, duñ yàq. Ñooñ nag ñooy dëggi dëggi kuutalu Yàlla ci kaw suuf, ni ko Yàlla gërëmee, ni ko Yàlla bëggee, mooy seen pas-pas seen diiru dund. Loolu nag boo gëstu jiwul sa borom, fexee xam sa borom, xam lim gërëm ak lim gërëmul, ah du sotti. Loolu nag mooy wane ne kat kii kuutalaayam ci diggante ak boromam mat na, mat na sëkk. Te loolu dafa yey. Tey léeg-léeg nga gis ku yor këram xar yu bari, yor ci kër gi ginaar yu bari, pitax yu bari, te moo ne xar ak ginaar ak pitax ak yow doomu aadama bi leen moom di leen jaay ko jënd sax yéen a bokk borom. Yow lu la may nga mën leen a tëj te kenn du ne dama bëgg a génn. Loolu cër la bu la Yàlla jox. Léeg-léeg nga xiif sax dem xool ca mbaar ma xar wala gën a neex gën laa jubu, nga daal di tëral rendi, te xëy na baayu jàmbur la wala ndeyu jàmbur. Wax dëgg Yàlla lii cër la boo xam ne kéemtaan la, sañ ta bañ, njaboot ga yi sañu ñoo bañ. Lii teraanga la joo xam ne suñu borom da koo defal doomu aadama. Wa laqad karamnaa bani aadam wa xamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaat wa fadalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdiila. Ngëneel lii saa bu doomu aadama gëstoo gis ni ko ku boromam joxe. Waaw, loolu nag ndax war naa sàggan ba du delloo njukkal boromam bi ko defal loolu? Nan la koy delloowee njukkal? Mooy fexe ba gëstu li Yàlla gërëm, gëstu itam li tax boromam wàcce ko ci kaw suuf, jox ko teraanga jooju leen. Bu fekkee ma nga ca nit la fa Yàlla, bu fekkee nekku ca def na boppam leneen lu bokkul ak nit pire, parce que nit moom du jëmm ji rek la ciy boole, xel dala ciy boole. Léeg-léeg nit sax bu defee lu yenuwul maanaa dañ naan ko yow daal nangam ak nangam, tuddal ko mala sax, kooku ñu ngi wàccee darajaam. Xanaa du woon nit, parce que nit moomul loolu. Moo tax ñu ne gannaaw buñ doonee nit nag te Yàlla ci ndogalam la ñu defee nit, des na ñun nag ñu fexee coobarewu ba nekk ay nit piir. Nit piir nag mooy ni Yàlla melal yonent yi alayhimu salaam, ne ñoom ñooy modèle yi, royukaay yaa ngi nii. Biñ ñëwee jub xocc, woote ci dëgg ak njub, dox ca, woote ca nga wuyu si leen, ñu yar la ci, tàggat la ci. Su ko defee niñ mel ñu def la ko rek, ci mbaax, ci defaru, ci njub, ci lépp lu mën a doon. Su boobaa nag boo liggéey doo am benn jafe-jafe. Noonu lañ koy doonante ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ci mujjee feeñ ne bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Moo tax ma ne xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kuy yaru ñoo la war a gën a yaru, kuy jub ñoo la war a gën a jub, kuy defaru ñoo la war a gën a defaru. Parce que suñu yonent moo ñëw ngir mottali si jikko yu rafet yi. Léegi ñun buñ nee yonent bi mooy suñu yonent, moo mottali si jikko yu rafet yi, nga xam ne boo ko nattoo moom ci jikko Doo ko leerlee kenn, waxuma sax nit ordinaire yi, waaye yonent yi moo ci gën. Waaye yow sa kilifa bu dee mooy ki gën, sa kilifa bu dee mooy ki raw, ah kon kay loo góorgóorlu wax dëgg Yàlla, ñam raw ñañ yilifoon, yow yaa leen war a raw. Maanaam yonent yi yeneen yi ña leen toppoon, ñun buñ toppee suñ yonent ni ñu ko war a toppee, ña toppoon Insa, toppoon Moussa, nuñ meloon ci mbaax, buñ ñëwee ci ñu war a jàng mbaax. Waaye nag day fekk ñu topp yonent bi, day fekk ñu roy yonent bi, day fekk ñu topp njàngaleem bu wér. Waaye nag yonent bi tey day jàngale, am ñeneen ñuy jàngale. Yonent bi tey daa woote, am ñeneen ñu woote. Te neex naa gis lool, bari na foo xam ne ka fa woote moom keneen la woote, waaye du yonent bi. Waaye xoolam mbooloo mu ngi fay gis. Nee naa mbooleem caaxaan yi ci réew mi, bu ko jullit ñi bàyyi woon, benn du ci xumb. Benn caaxaan yi ci réew mi yépp amul bu jullit du dul xumbal. Yu xumb yëpp jullit yee ko xumbal. Caaxaan yëpp te fu ko yonent bi jàngale, mag ñu baax ñi ci réew mi fu ñu ko jàngale. Ñàkk xam kay li ñu war la. Nit moo fàtte.
Moom rek mag ñi baax ñi nga xamante ñu ngi ci, ñu ngi woon ci réew mi te ba tey ñu ngi fi di xamal nit ñi Yàlla, di leen xamal li nga xamante ni moom la Yàlla namm ci ñoom. Buñ wootee bëri seen suñ wootee seeni bés, béréb yi dafay fees dell.
Ak ça.
Dafay fees dell. Ngay jàpp ne kon dañoo dem pour xentu ji mbaax. Mais naka la ñuy xentu ji mbaax foofu ba pare te suñ fa jógee ko di dem di xumbal bés bi béréb ya nga xamante ni ay béréb yi caaxaan?
Xam nga loolu kawteef la. Maanaam bu dee fii bu ma fi ñëwee jëlee fi mbaax, jëlee fi ak defaru, caaxaan bu ma wooyee su ma ko wuy jee rek mooy mbaax ga ak defaru gi jëlewu ma ko fa. Nañ dem ci saxaaba yi topp Yonent alayhi salaatu wasalaam. Bi yonent bi noppee ci ñoom, koo ci dégg ci ñaawteef, koo ci dégg ci lu baaxul, koo ci dégg ci caaxaan? Amul. Yonent bi bi muy dem nee na borom xam-xam yi ñoo may doon al ulama warasatul anbiya. Loolu mooy mag ñu baax ñëpp ñi nga xam ne dañ doon yonent bi ci defar nit, ci baaxal nit. Mag ñooñu xoolal ña leen toppoon. Cheikhuna Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul, xoolal mag ña ko toppoon bi mu noppee ci ñoom. Kan la ci caaxaan woo mu wuyu ko? Kan la ci foo woo mu wuyu ko? Amul. Parce que daa noppi ci ñoom a tax. Yàlla dafa bëgg ku constant. Yonent bi nee na jëf ji gën mooy ji sax, donte daa néew, waaye na sax nag. Waaye pas-pasu jeu de lumière nga xam ne da nga naan xuy ne kamaj, xuy kamaj, loolu Yàlla suñu borom bëgg ko. Boo naan xuy neel xuy rek, waaye booy xuyee ka kamaj daanaka dalay boole ci annifaaq, te wal iyaazu billah baaxut. Bu làmb ji wootee nga wuyu, bu caaxaan ji wootee nga wuyu, bu mooy Yàlla gi wootee nga wuyu, bu julli jotee nga julli, bu màggal jotee nga màggal. Ah, loolu de mooy di dugg ak génn te xamoo fu la dee di fekk. Li gën a wér mooy duggal te bul génnaat, ndax génn daa wóorul, parce que dee mën na laa bett.
Mu mel ni que Yàlla subhanahu wa taala, tànn gi mu tànn doomu aadama def ko mu nekk xalifaam, teraanga la pour doomu aadama bi, mais responsabilité la en même temps.
Bu rëy rëy. Moom kay inna aradna al amanata ala samawati wal ard wal jibal fa abayna an yaxmilnaha wa xamalaha al insaan innahu kaana zaluman jahula. Waaw, suñ borom daanaka cër bi mu jox doomu aadama nga xam ne mooy amaana gi, kooku da koo njëkk a gaaral asamaan seeg suuf seeg nangam ak nangam. Mu ne fa abayna an yaxmilnaha, ñu daal di lànk, xam ne lii responsabilité boo xam ne bu doy waar la. Waaw, wa xamalaha al insaanu, nit nag moo ñëw rek yenu ko. Innahu kaana zaluman jahula, daa xamul ba pare tooñkat la.
Moo tax ñu nangu ko.
Xakka sa lu rëy la, cër la bu rëy. Yow ngelaw lii suñ borom ma ñu ko jox ba pare di ñu ci wutu sax léeg-léeg, parce que kuy yaakaar ne yaay noyyul sa bopp, war ngaa xalaat boo demee bay nelaw kana lay noyyil. Kon Yàlla taxawu na la. Bët yi tey dañoo xëy rek gis bët yi fett rek, boo xoolee gis, te moo ne yaa ngi gis kuy palamtu. Kay palamtu ka ko ko nattoo moo la may gis gi. Dégg gi tey gis nga ku tax, waaye Yàlla la baaxi dégg. Tànk yi tey ngay dox dem say soxla, Yàlla la ko jox. Boo seetloo nit ba mu jeex ay jumtukaay la, ay jumtukaay mooy ay outils rek. Waaye boo ñëwee xool ay outils fees dell ci néeg bi, ci barab boo xam ne dañ la fay indi, war ngaa xam ne ki def lii dalaa liggéeyloo. Moo tax àddina ku ko jàppee kër sànku, ay tool la. Waaw, ay tool la de. Ku xool jumtukaay yu ñu Yàlla bindee rek da nga xam ne Yàlla dañoo bayloo, waaye mbay mu rafet nag kañ la ñuy góob yowmal xiyaam. Moo tax fexe mbay mi rafet, li ci war a jiitu mooy wuti xam-xam. Fi ne ku la dalaloon ab tool bu yaatoo yaatoo yoot, nga gis engrais yi, gis matériel bi, gis tracteur yi ak nangam ak nangam, mais boo amul xam-xam doo fa bay lu rafet. Kon kay bàyyi fa outil ya nangam ak nangam lépp dem wuti xam-xam. Gis nga boo wutee xam-xam ba ñëw dal ci tool bi, da nga fa góob loo xam ne dana jaaxal ñu bari. Loolu mooy jumtukaay yi. Mag ñu baax ñi Luñ liggéey ci Yàlla, cër buñ am ci Yàlla, jumtukaay yañ ko liggéeyee woon mi ngi fi. Alxuraan lañ fi fekk ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak waxu gaa yu baax yi. Ñoom dañoo ñëw sax dolli ci waxu gaa yu baax yi, wax fi lu baax, bind fi lu baax, def ay jaar-jaar yoo xam ne buñ leen gëstoo, ñun suñu jumtukaay yi war nañ cee mën a jëfandikoo ba liggéey loo xam ne ñoom nañ amee woon ngërëmal Yàlla, ñun noonu lañ koy amee. Waaye buñ ñëwee di leen yéem rek, di yéem sëñ bi, yéem yonent bi, yéem saxaaba yi képp képp képp, te ñun jéemuñu dara dara dara, yéem gi lu mu ñuy jariñ? Duñ jariñ dara de. Docteur bi bu ñëwee am xam-xamu docteur am, lam liggéey ca l'hôpital ba fayee ko ko, kooku bu faatoo da koy yóbbaale. Waaye nag faj du ko yóbbaale, du yóbbaale faj, parce que nit ñi li fekk ñi ngi fi di tawat. Kon mag ñu baax ñi liggéeyal nañ Yàlla ba am seen ngërëmal boon. Tilka ummatun xat xalat laha maa kasabat, waaye nag wala kum maa kasabtum wala tusaluuna amaa kaanu yamaluun. Waaw, kon ñoom def nañ lu baax, dem ak seen lu baax. Waaye ñun nag li ñuy fàggu la ñuy dajal bu ëllëgee. Su boobaa nag responsabilité boobu doomu aadama da ko war a bàyyi xel bu baax a baax a baax ba fexe mu rafet. Nan lay fexe mu rafet? Mooy nan la ko suñ borom bëggee mu fexe ba sax ca. Maam Cheikh Ibrahima Fall daan wax ne diggante laxas ak lëmës, mu ne laxasaayu képp fi xaj.
Laxas ak lëmës.
Ak lëmës. Laxas mooy bi nga juddoo ñu laxas la. Lëmës mooy bi ñu lay lëmës di tàbbal ci bàmmeel bi. Nee na diggante boobu laxasaayu fexe ba sa lépp di liggéeyal Yàlla, futteeku liggéey rek. Kon kay kooku àdduna toll la ko jàppe. Bokkul ak ki nga xam ne moom daanaka daa ñëw ngir bànneexu. Buñ nee ko caaxaanu kaay ngay mën a kaay caaxaan, boo liggéey ba am sa alal mu leew la doom, demal caaxaani, su ko defee féexal sa xol. Loolu musiba la. Waaw, jullit leneen a war a féexal xolam lu dul loo xam ne ak mooy Yàlla la. Waaw, jullit piir saa bu waxee loo xam ne Yàlla gërëmu ko wala mu jëf ko, xolam metti na. Waaye jullit bu demee bañ na ko booy féexal sa xol, demal jëfandikoo loo xam ne Yàlla gërëmu ko te du ci am genn yeddeel gu muy yëg ci boppam, kooku war naa xam ne xolam yàqu na. Moo tax sëñ Bay Jax daan wax ne defar sa xol ba sa xol bi leer lere ka melax moo gën di wut néeg ak i sàkket yu fatt taraj. Ña dëkke woon taaxi kaw tey jëf lu bon, ñi ngi tey ci sëg yi ñuy cawi yar, foo tollu dégg faraj. Loolu dafa mat a bàyyi xel. Te gis nga sëg sax dafa mat a leeral. Xam nga tey buñ nee sëg yi, dama koy faral di wax, nee naa almeer yi ba xam ci àddina la bokk wala ci àllaaxira, nañ ñu ko wax. Waaw, jar naa xalaat. Xam nga dañ ne ñi faatu ña nga barsàq, te fi ne boo laajee ñu bari ñi faatu moom fu ñu leen di denc kasa ci almeer yi lañ jëm di. Almeer yi fu mu bokk? Almeer yaa ngi ci àddina di, mairie yee koy dagg. Kon ana barsàq, nañ ñu ko wax. Gis nga dañoo war a gëstu xam-xam. Nit dafa war a wax fexe xam boppam. Buñ balee ab mbalit boo xam ne leer nañu kër gi fii duñ ko soxlawaat, bale ko ba mu daj, ñu wàq ci biir kër gi fenn, suul ko fa. Mbalit mi génn na kër gi wala génnul kër gi? Génnul kër gi di, ci biir kër gi nga ko suul. Kon kay mi ngi ci kër gi. Kon kay ñun ana suñuy néew? Ñi ña dem nañ anañu? Bu fekkee ci almeere lañ ne, kon génnuñu àddina di. Te moo ne ku faat dañ naan génn na àddina. Gis nga suñ bopp lañ réere. Yaram yi la ñuy denc ci almeer yi, waaye kat nekkoon ca yaram wa, kooku la Yàlla yóbbu barsàq. Kooku sirru suñ borom la, kookuy nit piir. Kooku gis nga jigéen bi tollu diggante, yaram wi la Yàllay defaree ci biir bi, yaram wi lay defar ba mu mel ni mu war a mel. Yàlla ëf ci ruux, bu ci ëffee ruux ñu ne indi na bakkan, bu ko téyee ñu ne xale bi daa dellu. Te moo ne jumtukaay yépp a nga fa, tànk baag loxo baag bët lépp a nga fa di, waaye xale bi ñëwul. Kon koy xale bi du yaram wi kasa. Yaram wi nag moom la ñuy yóbbu ci sëg yi, waaye xale bi piir sirru suñ borom la, mbóot la, secret la. Kooku lekkul ceeb, naanul meew, naanul ndox mi. Kooku laa ilaha illallah, dëgg ak njub ak lu Yàlla gërëm képp moo koy dundal. Moo tax yooyu ku ci doxul rek, ku la gën a tumuranke amul. Moo tax bëri na ku xiif te xiifut, bëri na ku mar te marul. Waaw waaw, kasa am na koo xam ne mën naa xiif nii ci jëmmam te fekk na regg na digganteem ak boromam, moyut Yàlla, waxul lu Yàlla gërëmul, sax na ci njub. Gis nga kooku gën a dal xel amul. Nit ñi dañoo desee yeewu rek, waaye gis nga lu neex foo ko wuti Yàlla ko fa def. Lu neex foo ko wuti fekk ko fa, defu fa boppam. Ba ci ceeb bii li koy neexal, du ceeb bee neexal boppam de. Ba ci orange bee la ko suukar, ba ci banaana bi li ko suukar, Yàllaa ko def. Ba boo ko jëfandikoo mu neex ci yow. Waaye léegi Yàlla defe nga ne la gën a neex dana ko def feneen bàyyi boppam. Loolu xel nangu ko. Moo tax dañ ne dugg àjjana sax gis Yàllaa ko dàq. Moo dàq àjjana fuuf. Loolu lam lay won mooy bànneex ci suñ borom la fekk baax.
Waaye boo fi bàyyee Yàlla, feneen foo fekk bànneex istidraaj lay doon, mbugal la lay jural. Te bànneex buy jur mbugal, boo ko jàppee bànneex, nitee dee tax. Nitee dee tax, parce que bànneex bu lay jural mbugal, di la jural coono, mi ngi mel ni nga sàcc million raw. Jamono ba nga koy sàcc kay mën naa neex, waaye bu ñëwee nuus jàpp ba duma la, ah, lu mu neexoon dana ko naqare. Waaw, kon nag responsabilité bi doomu aadama am mooy fexe ba dellu ci Yàlla, te dellu ci Yàlla du am ci réer, ci xam-xam lay amee. Dangay faral di wax ne léeg-léeg nga dégg ku naan diw daa réer, te moom ma koy wax sax moo gën a réer ñëpp. Xam nga réer say mbokk ak Yàlla réer la bu gën a doy waar. Yàlla réer laa gën a doy waar de. Waaye fi ne ku réer say mbokk rek ñu ne yéebaane, ay waaye daa réer di, te moo ne mi ngi ci kaw suuf, ak mi ngi ci kaw suuf di, ki nekk ci kaw suuf di dund, loo ne daa réer réer réer, génnul kaw suuf si, mi ngi fi rek, ay mbokkam la réer. Ok, gannaaw ay mbokkam gisuñu ko, dégguñu ko, moo tax ñu ne daa réer. Yéen la réer nag, te ñëpp a ngi daw réer say mbokk, kenn bëggul sa réer say mbokk. Boo réeree say mbokk sax ñu wëri la, te mbokk googu leen. Ak sa te mu am na ku réer ay mbokkam sax te xëy na tumuraanke wul, ndax mbokk Yàllaa ko bind, waaye bokk di bokk di séddoo di demalanteeg nanga, am na ñoo xam ne sax yooyu li lañ ca war dëgg-dëgg sàmm ko mënuñ ko. Moo tax Yàlla ne ku ko dagg ma dagg la. Waaye li gën a doy waar mooy réeree sa borom, parce que mbokk Yàlla bëgg ku ko jokk. Ndey ak baay lebal la loo xam ne danga leen ko war a fay, soxna lebal la loo xam ne danga ko ko war a fay, ay rakk ki nangam, ànd boobu daa war a am ñu sàmm ko te Yàlla tax. Boo leen réeree ñu wëri la ba indi la, waaye mbokkoo googu Yàllaa ko bind. Bu fekkoon suñu borom binduñu, mbokkoo googu du am. Ku Yàlla bindul doo am ndey, doo am baay, doo am xarit, doo am soxna. Kon booy sàmm sa digganteeg ñooñu, noo war a def sa digganteeg sa borom bi la bind ba mbokk mën a am? Waaw, kon kay Yàlla bu ñu réer suñuy mbokk, waaye nag Yàlla bu ñu réeree suñu borom.
Yàlla bu ñu réeree suñu borom. Mais lan mooy dimbale nit ki ci mu bañ a réeree boromam, wala su réeree boromam mu mun a awaat ci yoon ba?
Loolu
parce que léeg-léeg nit danay dox ba mu yàgg, mu réer, du xam fan la jëm.
Ak ça.
Lan moo koy dimbale na ba nga xamante ni du mën a wàcc yoon bi?
Loolu li ci gën a yomb mooy seeti ku xam yoon wi, nga ne ko ci yoon wi laa bëgg a tege. Loolu tax Yàlla teel a yebal ay yonent. Seydina Adam mi Abul Bachar nga xam ne moo fi njëkk a wàcc kaw suuf, Yàlla yonent la ko def. Waaye Seydina Adam bu fekkoon nekkul yonent, jur ay doom, ah, nu mu leen di tegee ci lu Yàlla gërëm du sotti. Waaye moom mi njëkk a ñëw sax Yàlla da ko def ab yonent far. Su ko defee ñam jur da leen di teel a mën a won yoon ne leen lii la Yàlla gërëm. Moo tax toppe mënta ñàkk. Koo dégg mu ne du ma topp kenn, boo yeboo yërëm ko. Waaw, du ma topp kenn, doo tekki dara ci àddina, doo tekki dara ci àllaaxira. Amul sax ma dem te ñëw. Bëri na ku ko woote woo defoo ko, ku toppewut amul. Xanaa chauffeur bi lay indi sax da nga naan nemm ci oto bi ne tekk.
Waaw.
Boo ko topp du sotti.
Du sotti.
Parce que suñ borom dafa bari lu muy def di ko jaarale, mooy waasit, mooy wasila itam. Lépp lu muy def daa am bunt boo xam ne ci la ko baaxoo jaarale léeg-léeg. Léegi bunt ba mu ko bëgg a jaarale, boo nee doo ko fa xaar, du sotti. Mi ngi mel ni nga ne danaa judd te du ma am ndey, du ma am baay. Fooy juddoo? Te moo ne Yàlla indi mbindee fi di, moo leen di sàkk di, waaye fii la ko baaxoo jaarale. Kon boo bëggee aw ci yoonu njub, da ngay xool ku jub nga topp ko. Loolu mooy ab yonent. Yonent yi ñëw nañ matal seen mission, dox liñ war a dox ci lislaam, ci diine, ba yar ca ñañ ca war a yar, ba ki ci mujjee feeñ mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ndax Yàllaa ne kat moo tëj bunt boobu leen. Moo tax ku dikkaat ne yonent laa, ca saasa lañ naan la waxoo lu wér, parce que ku la dëggal weddi Alxuraan, te weddi la yow moo gën weddi Alxuraan. Kasa maa kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa xaatima nabiin. Gannaaw moo tëj buntu nubboo kay, keneen ku ñëw ci wilaaya ngay taxaw, waaye kenn dootul ñëw dib yonent. Boo nee yonent laa rek, gaa yi wedd la. Parce que lu tax Yàllaa ne yonent dootul ñëw. Waaye maqaama bi nag ak liggéey bi ak defaree gi ak delloo ci Yàlla gi, loolu du fi jóg.
Mu ngi fi toujours.
Mënu fee jóg di. Moo tax yonent bi ne woon maa ngi dem.
Ku ko fàggu mën nga ko am.
Ak kasa bañ a am. Du fi jóg di, parce que doomu aadama yaa ngi fi saa su ne yittewoo xam-xam, yittewoo ku leen defar, yittewoo ku leen delloo ci seen borom. Te loolu yonent moo ko daan liggéey. Yonent dootul am nag, mais maqaamaam, xam-xamam, lam doon liggéeyee, loolu moom fii la ko bàyyi te yonent bi wax na ko.
Mais moom da léegoo-léeg dañuy dégg ñu naan, xam nga, Yàlla daf ñu royloo yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te moom moo seefe ñëpp. Waaye léegoo-léeg ci biir ñi nga xamante ni dañ leen topp, c'est parce que dañoo tegu ci kaw yoon. Ñu ànd ak ñoom ngir bañ a wàcc yoon bi nga xamante ni moom la Yàlla rëdd. Léegoo-léeg nga dégg ko naan diw mënuma ko roy wala diw mënuma mel ni moom.
Waaw, loolu moom ci wetu diine lañ koy wax. Waaye bu dee wut xaalis bii, Moom déggoo kenn ku ne xaalis duma ko laal, duma ko jege, ndax na gaa yi def ba am ko man mënuma ko, doo ko dégg. Kenn ku ne noo ko manee di nga ci góorgóorlu sa kem kàttan tey fexe mu dolleeku. Te nee naa diine moo gën xaalis. Moo tax may faral di wax ne këri diine dañ koy wax mu siiw lool, waaye këri diine amul. Diine genn diine képp la muy lislaam. Këri diine day mel ni kër yi dafa bari, diine yi bari. Diine genn diine képp la muy lislaam. Képp ku dugg ci biir dib jullit. Waaye buñ bëggee fàq ne këri diine ngi nii wala këri diine yaa ngi nii, ña bokkul foofu lu ñu yor ñoom këru lu ñu yor. Kasa bu ñu ne këri diine mooy ku sant nangam wala ku dëkk barab sàngam, yow mi santul noonu dëkkoo foofu, yow këru yéeféer nga yor, loolu doo ko nangu. Ay jullit lañ, kenn ay kilifa gi muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wone na yoon ne mi ngi nii. Te it mbaax buñ yaakaar ne mbaax gi suñ borom yoroon yonent yi jeexal nañ ko, déedéet. Saxaaba yi jeexal nañ ko, déedéet. Mag ñu baax ñi jeexal nañ ko, déedéet. Sëñ Tuubaa sax wax na ci Masaalikul Jinaan ne boo yaakaaree ne ngëneeli Yàlla yi jeex na tàkk tàkk tàkk, dangaa riir. Waaw. Wala tuxasis fadla rabbin xat allah bisi taqadumin faqat fa tëjaxala is rubbama uri fatan muwaqara ma xaaba aman xablu asura. Waaw, Sëñ Tuubaa nee na bul jël ngëneeli Yàlla yi jagleel ko mag ñi. Waaw, ne mag ñi rek a baaxoon, nañ meloon kenn dootu ko mel. Sëñ bi nee na déedéet, boo ko defee rek réer, ndax am na ku yéex a gën a jamono feeñal loo xam ne jafe woon na ñu ko jiitu woon, wala xëy na sax àgguñ ca woon. Tailleur yi démb yi buñ jël si waatoon tey danañ jàngiwaat, ñu njëkk a defar oto buñ jël si waatoon danañ jàngiwaat dawal oto. Parce que lu tax jamono Yàllaa ne maa nan sax min ayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha aw mislaha rek, lu ma fi jëlee indi lu mel ni moom wala lu ko gën. Kon kay buñ yaafuus, nañ am pas-pas, am yitte, xool yoon wa nga xam ne ca lañ mag ña jaaroon ba am lañ am, ba fàggu lañ fàggu. Ñun buñ ca jaaree nañ ko amee woon lañ koy amee. Amul sax ma dem te ñëw, parce que Yàlla du sette. Yàlla ñi ci kanamam ñëpp ay jaamam lañ, ñëpp. Yonent bi sax bi ko Yàlla rañaane dane subhaana lazi asra bi abdihi. Kan la rañaane? Ab jaamam. Kon ñëpp ay jaam lañ ci kanam suñu borom. Gannaaw jaam nga nag dégg ko sa ndab rek, te nag balaa nga koo dékk, gannaaw kilifa la, na nga ko raxas ba mu set. Boo ko raxasee ba mu set rek mu yekkal la ci. Waaye nag boo ko raxasee sa setut, bu yekkee day xajam, te kilifa bëggul ko yàq alalam. Li fekk setul du ci yekk dara. Raxas ndab yi nag mooy fexe ba laabal xol yi, laabal pas-pas yi, fexe ba sax ci li Yàlla gërëm. Kooku noo mën a sant ak foo mën a dëkk, Yàlla def la ngay ko baax. Kenn mënu ci dara. Waaw, kenn mënu ci dara, amul sax mu dem te ñëw. Waaye nag day fekk nga bëgg ko te dogu aw ca yoon waxee Yàlla baaxee la ko. Waaw, moo tax gis nga xaalis, waaye lu mu bari le bari le ba tabax teg naa nga duñ ne moom rek ko jagoo, déedéet, man tam damay dem wuti di. Waaw, dina itam noonu la mel. Waaye lu mu ci rëy rëy maqaama, lu mu ci rëy rëy cër diggante ak borom, loolu moo ko fàggu, alalam la. Waaye lu ni toll wala lu ko raw fuuf des na ci suñu borom. Waaw, Yàlla ko mën a jeexal. Moo tax ñu koy misaalee géej. Waaw, géej moom da ngay tànk rek ba naan ba doyal, sangu ba doyal, nangam ba doyal, daal di dem rek, waaye mënoo koo jël. Yàlla suñu borom noonu la. Maqaama yi yonent yi am ak ngëneel yi ñu jëlee ci Yàlla ak nangam nangam taxul Yàlla jeexal dara. Te ñun jaam ñi ñoo ko moom. Li am solo nag mooy nañ ko wuti te Yàlla képp tax. Su boobaa lu baree bari saafaraw, xëccoo bu bari beeg, soxorante bu bari beeg, iñaanante bu bari beeg, lépp jublu ko luy jeex rek a tax. Iñaanante doo ko fekk foo xam ne dañoo tiim lu dul jeex. Xam nga ndab li bu dee boo yéexee yor sa loxo gaa yi jeexal ko, mooy indi jiiroo. Waaye bu dee ndab lu dul jeex, jiiroo du am. Loolu mooy ñiy jëflanteeg seen borom. Du ñu xeex, du ñu xuloo, du ñu xëccoo, du ñu añaanante, duñ soxorante. Parce que lu tax Yàlla lañ dégmal. Te Yàlla suñu borom wax dëgg Yàlla xool asamaan jarul puusal ma xool wala xefal ma xool, jaru ko kasa du ko jar.
Mu mel ni ki Yàlla subhanahu wa taala bi nga xamante ne indi na doomu aadama bi ci kaw suuf, mission bi nga xamante ni moom la ko wax ne mooy sa mission, mooy nga jaam ko. Ñàkk jaamu boobu su demee doomu aadama bi demee ba fàtte li nga xamante ni moo di mission. Kon day naan échoué na ci
ak kasa. Waaw.
Échoué boobu su amee, lan mooy nekk conséquences yi fii ci àdduna laata àllaaxira?
Mooy yi ma wax sànq léegi. Gis nga jikko yu doy waar yi ñooy safaree àddina daanaka. Fii lañ lay lakkee balaa ñu laa lakk yowmal xiyaam. Jikko yu tedd yi ñooy àjjanay àddina. Fii lañ lay terale balaa àjjana. Amul sax ma dem te ñëw. Su ko defee li lay sa borom sas ne la nekk ko fii, sa ngëneel lépp, sa dund gu tedd lépp foofu la ne, newul feneen. Moo tax dégg nga Yàlla wax ci Alxuraan ne boo gëmee Yàlla tey jëf-jëf ju sell, fala nuxyiyannahu xayaatan tayyibatan, kooku la ñuy dundal dund gu teey. Kon kay boo defee safaan ba, mooy nga weddi Yàlla tey jëf-jëfi safaan, ah kooku sa dund moom dana weqat, Dana naqari. Kon fii lay naqaree jëm fële. Donc échec boobu mat naa bàyyi xel lool ba nga xam ne échec du am. Su boobaa nag da ngay fexe ba yéenee xam li la war te nekkee ko fi sa diiru dund, te benn kiiraay, benn xijaab bu mu ñëw dox sa digganteeg loola. Parce que nit mën naa baax tey ci ñàkk, mu daal di am yàqu ko. Nit mën naa wéet baax lool, waaye wéttaliku yàqu. Yooyu yëpp day am, ndax darajaag sëñ Maam Cheikh daan na ko wax, moytu leen ñaari deel, yàq nañ lu bari, darajaag dërëm. Waaw, dañuy ñëw rek yàq la, parce que dërëm mooy tax nga mën a dem caaxaanukaay yu bari, bëgg ko dégg ci télé beeg rajo beeg nangam ak nangam, siiw ba xëy yàqule, te loolu musiba naaru laay. Waaw, kon mission bi daal kenn ku nekk bàyyi ko xel. Boo ko bàyyee xel, gëstu lii tax nga mën koo defee nam waree, te loolu li ci gën a gaaw mooy fekk koo xam ne mel na ni mu war a mel, nga topp ko rek. Maam Cheikh Ibrahima Fall, boo seetloo loolu def ci Sëñ Tuubaa, ñëpp ci Alaaji Malik muqaddamal, loolu lañ defoon ci moom. Moom it boo gëstoo dana am ku mu toppoon, waaye dara xëyul sotti. Kenn ku ne day am koy jege, leerloog moom la ca moom mu yegg ko ci yow. Suñu sëriñ Cheikh Moussa Touré day wax ne sëriñ su matee sëriñ, la ca moom ba tax nga topp ko lay def ci yow ba nga yëg ko. Loolu nag feeñ feeñ ci diggante Seydina Abubakar ak yonent bi alayhi salaatu salaam. Yonent bi keroog ba mu wàccee liggéey, Seydina Abubakar dane man kaana ya'budu Muhammad fi ne Muhammad xad maata, waaye nag man kaana ya'budullah fi ne laa xayyun laa yamut. Kuy jaamu Muhammad xamal ne Muhammad day Yàlla moom na ko tey de, tey moom génn àddina. Waaye kuy jaamu Yàlla xamal ne Yàlla aji dund la te du kuy faatu. Kooku yonent bi la woon ca moom ci bëgg Yàlla, ci pas-pas, ci diine, loolu yekk na ko ci moom. Loolu nag wax dëgg Yàlla ñiñ topp dañoo war a dimbali ña leen topp ca loola, ba nga xam ne tey buñ la le woon sa sëriñ génn na àddina sax, da nga ne ah sëñ bi de wax dëgg Yàlla, Yàlla na nangam ak nangam ak nangam, sa xol seet na ci moom nangam ak nangam, waaye bàyyi na la ak Yàlla. Waaw, moo tax ma ne sëriñ su matee sëriñ dalay boole ku ko gën fuuf. Ki gën fuuf sëriñ bi mooy suñu borom subhanahu wa taala. Boo ko jegee day fexe nga jege Yàlla. Waaye bu dee sëñ bi rek nga jege, moom kese nga wekk, moom kese nga wormaal, ah di nga wax lu mu déggul, di nga jëf lu mu gisul, di nga dem fu mu la dul fekk. Ah boo ko fa gisul, loo neex def, loo neex wax. Waaye bu fexee ba nga jege Yàlla nag, mu delloo la ci sa borom, ba nga xam ne Yàlla ngi lay gis ci lépp, Yàlla xam ne li nga fas lépp. Su boobaa nag mu yar la ba ngay rus Yàlla. Waaw, bu la yaree ba nga rus Yàlla, lépp loo war a wax da nga xool na ko Yàlla bëggee.
Usmaan ibn Affan.
Hakka saa gis nga Seydina Usmaan na meloon, yonent bee ko def ci ñoom, waaye meluñu woon noonu. Kon ñi wuutu yonent bi it wax dëgg Yàlla loolu lañu war a doxal rek. Moo war a doon di yaa ko wuutu kay, waroo wuuteeg moom. Waaw, su ko defee nag taxawaay la boo xam ne boo ko taxawoo rek moo lay dimbali sa mission doo ko échoué. Kon laabalal sa xol ba mel ni Yàlla gërëmee. Su boobaa nag cër ya yëngu ci lu dëppoog lu sa borom gërëm day daal di jàppandal. Te ku Yàlla bind dalaa war. Waaw, moo xam yéeféer nga, moo xam noo tuddee sa bopp, nangam laa wala nangamaan, association kay ku ci bokk association ba tënk kay war nga ciy góorgóorlu. Ça su ko defee nag buñ nee doomu aadama yi Yàlla bind wàcce leen ci kaw suuf, loolu ñëpp a ngi ci biir. Mu ne nii laa ko bëggee, waaye moom it wax dëgg Yàlla mooy tànn ci mbooleem nit ñi ñim baaxee ngëm Yàlla. Ngëm Yàlla gi it doyul, waaye da ngay gëm Yàlla wëlbatiku wàcc ci toolu lislaam, fas yéene bay ci toolu lislaam. Waaye bay ci tool bi rek doyul, waaye nag faaw nga teg ko ci lixsaan. Mooy na sell, na nga ko def ci jëm Yàlla képp tax. Boo ko defee te Yàlla képp tax nag, mbay ma rafet, boo góobee doo ko réccu. Te loolu àddina ak àllaaxira la. Suñu sëriñ Cheikh Moussa Cissé day wax ne xataa biir àjjana dañ fay jaamu Yàlla. Waaw, ba biir àjjana.
Dafa ne jaamu Yàlla fii la bu demee àjjana kay xanaa man.
Waaw, loolu mooy li ñu bëri jàpp. Xam nga lam ca teg moo tax dana li fekk jaam baa ngi doon jaam, Yàlla di doon Yàlla, jaamu di war seen diggante. Waaye bu dee dañ jàpp ne jaamu Yàlla mooy julleeg woor ak asaka kese, ah loolu àddina la yem de. Waaye xol bi war a wéetal boromam bañ koo bokkaaleeg dara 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 dara, loolu dalaa war àddina, dalaa war àllaaxira. Àjjana ku fay dugg di bokkaale Yàlla kese, te surtout lu koy génne ci xol tawhiid. Kon tawhiid mooy dëggi dëggi jaamu Yàlla. Julli gi lu mu rëy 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 rëy, bu ci tawhiid génnee dootul jaamu Yàlla. Koor gi noonu, asaka gi noonu, njàngum alxuraan mi noonu. Tawhiid moo koy wéttali muy jaamu Yàlla. Bu ko tawhiid wéttaliwul du jaamu Yàlla, Yàlla soxlawu ko.
Tabarkalla, tabarkalla, am na solo. Jox nañ ma signal ne ma 2 minute moo ñu dese. Ci biir 2 minute yooyu, ci xew-xewu jamono li nga xamante ni ñu ngi koy dégg, yow da ngaa yore da kii daara internat. Coow li ba bëri na lool ci fan yi ci daara yi, ak wàllu métital bi nga xamante ni ñu ngi ko ciy wax.
Waaw.
Nu ngeen ko dundee?
Waaw, loolu moom li may faral di wax rek naan dafa am ñoo xam ne pas-pas bi ñu am ci yàq daa mel ni ñi war a defar Pas-pas bu ñu toll amuñ ko ci defar, te su boobaa day xaw a doy waar.
Loolu koy moom ki ma ne la.
Daara fuñ ko tuumaalee ba waxal ko ne kat lii ab jéye la wala nangam ak nangam ci ku juum, wala koo xam ne dafay woote woon nitu daara te du nitu daara, làq nañ junniy junniy yoo xam ne yu baax la, yoo xam ne daaraa ko sabab. Te wax dëgg Yàlla, yéebaane lu baax moo gën yéebaane safaan. Safaan kay boo ko mënee saafara, saafara. Mais daara yi liñ liggéey ci Sénégal ci defar jikko, ci baaxal ay nit, ci fexe ba ay xale mokkal Alxuraan di ko waxtaane, xam yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko waxtaane. Mais loolu li ci daara yi liggéey, macha Allah.
Bari na.
Waaye buñ bëggee communiquer lu war a tax ñu yokkot ci daara yi, wala ñu ragal a yóbbu suñuy doom ci daara yi, loolu ñi ngi nësaxal loo xam ne kéemtaan la. Bu ñu waree julli, kuy jiite su boobaa? Bu ñu waree tudd doom, ku koy def? Bu ñu waree taxawu néew, ku koy def? Bu ñu waree tàkk ci jàkka ja, ku koy def? Bu ñu bëggee xam lu Yàlla wax ci Alxuraan, lu yonent bi wax, ku ñu koy xamal su boobaa, bu fekkee daara yi doxut? Loolu jullit ñee ko war a njëkk a xeex. Moo tax man li ma gëm mooy jullitu Sénégal bu ñu àndoon di benn, liñ soxla ci daara yi ñoom ñoo ko ciy def ba yelwaan sax mën naa bañ a amati. Kasa Imaam Ndaw wax na ci xalaat bu rafet, dane woon jullit yi julli ci àjjuma, bu doon kenn ku nekk nga gànnayoo 20 wala lu ko ëpp sax, saa buñ ñëwee teg ko ci noo xam ne dañ koy àddiyaal daara yi ci Sénégal, lu ñuy doyee gouvernement su boobaa pour mu dimbali daara yi ba xale yi dootuñu yelwaan? Kasa day daal di jàppandal di àjjuma ju nekk boo xefee ay millions ngi millions mën nañ koo dajale. Nan lañ koy saytoo? Loolu jullit ñi war nañ ci xalaat.
Fo loolu nag mooy fa la problème bi di amee.
War nañ koy xalaat. Waaw, léegi nag buñ ñu jaxasee nag ba dañ naa man murit laa, kii ne tijaan laa, kii ne nangam laa, ana jullit ñi kon su boobaa? Sag tijaan gënal la jullit gi, sag murit gënal la jullit gi, ki ne man Yàlla Yàlla laa gën a muy, loolu sàggante la kasa. Te kenn wootewu ko ci Sëñ Tuubaa, wootewu ko ala kenn ñëwul pour jaxase leen, parce que kenn doon tijaan ba weddi Yàlla. Tijaan nga gëm Yàlla, murit nga gëm Yàlla, Yàlla Yàlla laa gëm Yàlla, kii ne xaadar laa gëm Yàlla. Te yonent bi nee na laa yuminu ahadukum xataa yuhibba li axi maa yuhibbu nafsi. Kenn ku ne li mu bëggal boppam bu ko bëggalul morom nga moom wérul. Kon dañoo war a nekk benn. Wuute wuute nag moo diine ñoo ànd moom, parce que kii day julli yor loxo yi, kii banque loxo yi, kii day ubbi ko bismillah, kii ubbi ko wu ko. Waaye yooyu ay détails la ci diine. Li am solo mooy gëm nga Yàlla, sa ngëm Yàlla wér na. Kon nañ jàppalante te xam ne daara yi mooy fa ñuy nàmpee la ñuy may suñ gërëmal borom, fa ñuy nàmpee li Yàlla wax, fa ñuy nàmpee li yonent bi wax. Loolu moom warta fay mukk mukk mu kenn ku ne da ngaa war a ñëw jéem koo suuxat. Du tee nag li ñu war a xam ci àddina, ci wàllu yeewu, ci wàllu xam-xam, yàqu ci dara. Waaye nag fexee xam yeewu ci àddina tey nelaw fa àllaaxira, loolu musiba la.
Ci 30 secondes. Jigéen mën na nekk yonent, parce que coow loolu si lu ñu ne.
Jigéen nu muy nekk yonent, sëñ bi? Mawaahibul Xuddoos téere bu jege la. Mawaahibul Xuddoos, Sëñ Tuubaa moo ko bind. Nee na ab yonent mënta ñàkk a nekk gor, ab yonent mënta ñàkk a nekk góor, mënta ñàkk a nekk nit. Malaaka du doon yonent, garab du doon yonent, nit lay doon, gor lay doon, ba pare góor lay doon. Mënta ñàkk. Li may tàggoo mooy sant la rek, wax dëgg Yàlla, sant mudir Oustaz Cheikh Tidiane Biteye ak mbooleem équipe technique bi nga xam ne ñoo ànd ak yow fekk suñu fii ci Tivaouane Peulh. Sant itam daara ji ak waa daara ji, di ci jiital Oustaz Seydina Alioune Bari nga xam ne mooy jàngal xale yi fii. Di sant sama soxna moom it ci taxawaayam ci daara ji, ndax ku ne daara internat di nga xam ne jigéen am na ci solo, ak mbooleem rek soxna yi ci kër gi, sëñ Mansour moom it di sonn lool ci xale yi. Di ñaan Yàlla rek yéene bi ñu am ci ñoom, ci ñu wattu Alxuraan, yeewu jar ci diine, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Sant waajur yi nga xam ne itam wóolu nañ ñu ba dénk ñu seeni doom, ñu ciy nab nabi am ci yéene ci lislaam. Sant la bu baax a baax. Sant itam wax dëgg Yàlla ñi ma bokkal Cheikhouna Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru, samay mbokki taalibe. Sant waa Masakul Huda, sant mbooleem téléspectateurs yi jàkkaarloo woon ak ñun di ñu seetaan rek. Rëcc rëcc bu ci am ñu xam ne du suñu yéene, waaye in uriidu ilal islaaha mastataxtu, loolu moo nekkoon suñu yéene, Yàlla nañ ko ci Yàlla defal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum asalaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërëjëf Serigne Djiby Sèye ci waxtaan wu am solo wi nga xamante ni defal nañu ko. Defe naa ne képp koo xamante ni suivre nga émission bi ba mu commencé ba fu mu jeexee, xam nga lan fàttali na la lan moo nekk sa mission ci kaw suuf, naka nga ko war a taxawoo, naka nga mën a saxee ci yoon wi nga xamante ni moom la Yàlla subhanahu wa taala rëdd, te mooy bi nga xamante ni moom la santaane. Ñu ngi lay ñaanal yal na Yàlla xëcc fan bi te yal na Yàlla barkeel xam-xam bi, di la yóbbante na ci Serigne Sëñ Moussa. Mu doon seen émission Nidaa'ul Iman fii ci RDV, ñu di leen dig daje alxames bi di ñëw incha Allah, di jërëgal jëf équipe technique bi ñu àndaloon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم.